Tey dañu koy doore rek ak loo xamante ne bi vraiment actualité la, muy visitu président Diomaye ca Touba Mbacké. Naam, looy rafetlu la ñu soog a jàll.
Ah, alhamdulilah ala kulli haal, loolu lañ doon xaar. Loolu du guleet ci réew mi, ci Sénégal. Sénégal, nguurug Sénégal ak këri tarix yi, loolu démb la, tey soog ñoom jiitu na indépendance Sénégal. Ku ne xam na ni la tàmbale ci Blaise Diagne ba ilaa yomi haada, relation ci diggante kër yi kilifa yi ak nitu nguur yi, loolu relation bu dëgër dëgër la boo xam ne mën na ñàkk. Waxoon naa ko fii jamono yële jàll, man ne am na loo xam ne buñ koy wax ñooñ Ousmane Sonko sax wala ñu ànd ak ñoom sax doon ay kilifa, ñoom ñoo ko dul njëkk nangu. Fii kilifa yi dañ fay am pacte, chef de religieux yi dañ fay am pacte bu rëy rëy ci réew mi, ndax li ko waral mooy seen maam ñu baax ñi dañ fay jëmbat liggéey fi liggéey fi loo xam ne ci lislaam mënta fay ba ilaa yawmi diin. Ñoom ñu ko fi wuutu nag noonu lañ koy wuutoo di dem demet demet demet. Dégg nga, tey waxoon naa fi ne Senghor bi nga xam ne moo njëkk a jiite réewu Sénégal, ku ne gis na relation bi nga xam ne amoon na ko Cheikh Mamadou Fadel di Sëriñ Fallu. Sëñ Fallu dafa nekkoon ci ab liggéey, Senghor ak i moromam bokk taxaw tem ngir buñ ko joxee réew mi, sëñ Fallou liggéey boobu muy liggéey muy jumaay Tuubaa ji nga xam ne ndénkaane loon ci sëñ Tuubaa, dana ko ci jàppale ba mbir bi taxaw. Dafa xam ne loolu la soxla, mu jàppale ko, mu jël réew mi, donte doon woon jullit, bokkuñu diine. Waaye dañ ne xubbul watan mina dufal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci ngan màndarga yi gëm yàlla yi. Xam na ni kii kat ku ko fal dana am taxawaay boo xam ne dana ko taxawee, taxawaay boo xam ne dana soppi xar kanamu réewu Sénégal, jàppale ko kat day doon warteef. Mu daal di koy jàppale. Gannaaw ga ba mu ci jógee, du moom sëñ Seydi Aboubacar Sy, Seydi Nour Tall, Cheikh Ibrahima Niass, donte ci njëlbéen awalu marra wala awalan am na ci ñenn ñoo xam ne ci ñoom àndu joon ak moom, waaye àndoon nañu keneen ku mel ni Lamine Gueye mi, ndax li ko waraloon mooy gis-gis yi toujours day am, kii day gisee nii, kii gisee ne. Lañ ci gisoon ñoom lañ tur yonent bi nga xam ne amee na ko rek, ñu ànd ak moom, day taw feex ci ñoom wala day li gën. Waaye gannaaw ko teewul xam ne nguur kilifa diine mënta ñàkk ànd ak moom wala mënta ñàkk masla ak moom, ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom, doon ak moom benn. Abdou Diouf yi bi mu fi ñëwee kazalika naka noonu, këri tarixa yëpp la amal waaso. Damay wax ne nañu dindi diw mi fii la bokk wala diw salafiste la duñ ko fal ci réew mi, wala diw chrétien la duñ ko fal ci réew mi, wala tijaan la wala murid la. Loolu moom dafay war a jeex bu yàgg. Yàgg naa koo wax, du fi débat Sénégal. Ku xalaat démb, fàttaliku démb, fàttaliku ña jàlloon, loolu boo ko bu ñu la fekkee nga koy wax sax war nañ laa mën a reetaan. Ñu ñëw ci Ablaye Wade, gis nga bi fi ñëwee ñëpp xam nañ ne murid la, taalibi Sëñ Tuubaa, loolu kenn natablew ko. Baayam ne meloon ñoom Sëñ Fallu, ñoom Sëñ Moodu Maamu nag, loolu moom amul luñ ci naatable. Waaye xam gi mu xam loolu mooy teewul am na fu mu gëm, waaye xam ne Sénégal kat une nation la, ñëpp ko bokk. Fu ci nekk mu jox la sa àq ak sa yelleef ba nga gis sa bopp ci moom. Dégg nga.
Kon li Diomaye def bettu la, sëñ
Laa xaro, parce que waxoon naa ko. Nee naa lii maa ngi ko doon xaar, xamoon naa ne ala foog lii dana am. Surprise bi ñu am nag mooy yar ak teggin bi nga xam ne xëy na nit ñi xalaatuñ ko woon.
Xalaatuñ ko woon ci Voilà.
Xalaatuñ ko woon, xaaruñ ko woon. Déggoo, am na sama benn wax boo xam ne damay wax ne avant élection yi, ma ne képp koo xam ne am nga yaakaaru xaru kanamu ren Sénégal soppeeku, am nga ko yaakaar, demal nga votel Diomaye, ndax kat mooy ki nga xam ne bu ngeen ko falee, xar kanamu Sénégal dana soppeeku. Te tey jii Sénégal jàmm lañ koy askanale, Sénégal dëkku jàmm.
Yow en tant que kilifa, waaye en tant que mouride, en tant que ku bokk itam ci Touba Mbacké, Diomaye yar bi mu fa wane keroog, wax dëgg yàlla, ak taalibe gi nga xam ne ay président yu bëri jaar nañ fa, waaye keroog ni ñu gisee Diomaye daanaka c'était la première fois ñuy gis loolu, daanaka fépp tànku neen, fépp taalibe, fépp sujjóot, loolu nag ngeen ko jàngatee?
Waaw, man ni ma ko jàngee rek mooy ku dégg diine la. Ndax ëwalan bi mu julli jee ci jumaa ji ci grande mosquée, man ni ma gis ni mu def imam bi la sama xol njëkk seet, dama ne ah kii de bu dañu ci réer, bu dañu ci réer it am na as lëf lu mu jàng wala am Ay ma yoo xam ne ñu ngi ci wetam di ko conseiller. Ndax loolee mu def noonu, boroom xam-xam des koy màggal.
Dëgg la.
Ndax boroom xam-xam, atiwullah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, loolu la yonent bi wax. Topp Yàlla, topp yonent bi mooy topp Yàlla, waaye topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp boroom xam-xam yi.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yi ñoo fi wutu Yàlla ci kaw suuf, rawatina imam.
Dëgg la.
Ay ma moom lañ jiital ci lépp loo xam ne lu ñuy def ci diine la, ci gox bu mu mën a doon. Moo fay njiit, mën nañ ne moo fay ambassadeur suñu borom.
Dëgg la.
Kon kooku des koy màggal. Gis nga ba mu koy nuyu, maanaam donte kilifa réew la, waaye da koy yëkkati ngir lan? Mag gi mu doon genn ñaari responsabilité bi mu jiite.
Wallaahi ndeysaan.
Ma xam ne kii kat affaire mbégte ngi xeeñ. Bi mu ñëwee Touba it, ñëw Tiwaawan, la nga ci jàngee encore, fu ci nekk fa mu ci dem la Yàlla ci barab ba la fa def.
Dëgg la.
La fay farata la fa def.
Dëgg la.
Touba lañ baaxoo xam ku fa ñëw wala bii liñ fay dund mooy kilifa gi toog ci kaw, nit ñi toog, taalib yi toog ci suuf. Ba mu ñëwee loolu la bëggoon def, sëñ bi jox ko wàccuwaayam, ndax sëñ Saliou daan wax naan Abdoulaye Wade bu mu daan toog suuf, toogal ci kaw, cër bi nga yor Yàlla la ko jox, ndax nguur du c'est pas donné à n'importe qui. Ay jagle la ci ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla mooy bindee ni ñii kat nii dañ ko mos, dañ taxaw ci darajaam bi. Dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Bi mu ñëwee gis nga ko teewul noonu la def, wane yar ak teggin liñ baaxoo def, xam ko ci tradition mouridisme. Muy barab yu ñuy dem ci barab yoo xam ne barab yu ñu warum yu ñu wormaal la, comme li ci mel ni jumaa ji. Ndax kilifa yi dañ koy def, ñoom sëñ Muntaxa yi duñ sol seen dàll foofu. Bu ñu duggee ci barabu Sëñ Tuubaa yi duñ fa sol dàll.
Mu mel ni Jomaay jàng na loolu.
Mu mel ni Jomaay dégg na loolu.
Ndeysaan.
Dégg nga bi mu koy jox teraanga yi mu ko jox it, gis nga worm bi mu ko jox, wàccaat toog ci suuf. Sëriñ Mbay Si Mansour, gis nga bi mu demee Tiwaawan, gis nga taxawaay bi mu fa am. Nam taxawee ak seede yam fa seede, ak xam ne nguur gi kat relation bu mag a mag la am ak kër kilifa yi. Mu feddali ko loolu, xamal ko ne ko seen jumaa ji nga xam ne mooy seen yitte, ngeen taxaw ngeen ci muy néegu Yàlla. Waa naa masaajida lillah falaa tad'uu lillaahi ahadan. Jàkka yi néegu Yàlla la, deew fa tudd kenn ku may Yàlla, Yàlla lañ koy defal, Yàlla lañ ko sampal. Mu xam ne loolu kat liggéey bu rëy rëy la boo xam ne liggéeyu maam Yàlla ci Alaaji Malik, ñu yeesalal ko tey jii. Dégg nga moom kan mi nga xam ne moom la Yàlla dénk tey bopp réew mi, war na cee mën a am taxawaay bu rëy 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 rëy. Bu ko defalee, defalu ko kenn ku may lislaam la ko defal, ñaar defal ko Sénégal.
D'accord. Alors son bu nga tegal ma, Cheikh Anta, nga tegal ma image rek, bu ko defee ma jegale Serigne Souhaïbou micro mu gën a mën a jàkkaarloog moom tubaar fakàlla. Alors ñu wax rek ba tey itam ci li nga xamante ne bii moo nekk actualité. Yaakaar naa ne biir Touba goog nga xamante ne bii fa la Jomaay demoon, am na ay mbir yu fa jot a xew, ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ñu wax ne daanaka délégation bi wala protocole bi, gis naa sax yenn ñu ci commencé di wax, xam nga dañuy profité ci mbir ngir def ci ay critiques, wax ne protocole bi c'était pas bien parce que Cheikh Bara dañu ko téye, nangam nangam, dañu téye keneen. Est-ce que c'est le moment vraiment ñuy critiquer protocole président Diomaye?
Waaw, xam nga li may wax toujours rek mooy bi ma gisee image yi, li ma njëkk a wax dama ne ñii xëy na dañoo xamut. Liñ naan c'est pas le moment. Maanaam Diomaye guddi yi ñu toll, am na leneen lu mu doon li doon préoccupation am. Lu mooy loolu, am na lu mu gën a tal. Nekk nguur, président boo ko xasee doon ba doon, statut bi nga yor bokkul ak statut bi nga yoroon démb ak barki démb. Sa xarit bi nga doon toogal bis bi rek doontul normal waxtu wu ne ngay toog ak moom.
Dëgg la.
Yëf yëpp dañ koy ordonné. Dégg nga ko barki démb moo Njaay ba ngeen fa demee. Bàyyam bi ko jur nga xam ne moo gën a sori ci moom. Lan la wax? Kañ la ko gëj a dégg?
Wallaahi.
Ba mu faloo la ko gëj a dégg. Ba mu ko gëj a gis mooy ba mu fa ñëwee. Kon yëf yi mbiru nguur dafa tegu ci ay normes. Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Waruñ bàyyi xel ne kii maa àndoon ak moom combat bi, ñëpp ànd nañ ci moom combat bi.
Dëgg la.
Man mii mën na maa waat ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ci ñi fal Diomaye ci la bokk.
Dëgg la, lu leer.
Ndax ba ma ko Yàlla wane dama ko wax.
Loolu daañu
Ba ma ko waxee toog ma di nelaw. Dama koo jëfe, ndax dañ ne ñaan mën naa bëreeg dogalu Yàlla.
D'accord.
Dégg nga, ñaan Yàlla mën naa bëreeg dogalu Yàlla ba am ci ndam. Kon Cheikh Bara wala ku mel ni moom, nañu bàyyi xel ne bu fekkoon ne Yàlla dogaloon na protocole bi nga xam ne ñoo ngi doon dem Touba tànnoon nañ ko ci, amaana nii du demee nii.
Wa illaa mu demoon ca barab bi nga xam ne fa la Diomaye doon fa lañ ko doon recevoir, amaana lii mënoon naa ñàkk. Waaye président bu xasee ba jóg bay dem, amul kenn ku am droit intercepté ko.
Dëgg la.
Na leer.
Donc Ñii critique.
Waaw.